Amaanatullaahi bi, kóllëre gi Yàlla faslanteeg waa kaw suuf, ñiy jàngale Alxuraan ñoo ko dese, ñoo ko amee. Buñ kon nag bu jamono walbatikoo, war nañu walbatikoo ànd ak jamono, te war nañuy boole seeni xalaat, war nañoo ànd. Ni nga xam ne noonu la ñu defoon tey muy séminaire bi, mu bëggoon koo fekke lool ci sottante xalaat bi. Sottante xalaat bi lu ama am solo la, ndax fi mu nekk am na ay jëmm yoo xam ne ña nga fu sori, seeni xel xalaat lu dul xam nañ ne lislaam Alxuraan a ko yor, fas nañ yéenee far Alxuraan. Alxuraan mokkal ko fardu kifaaya la. Xam ngeen ne ci daara rek la ñu mën a mokkale Alxuraan, waaye xam ngeen ne lekkoon arab yi sax baax na lool, dana jàngal nit ki arab, dana ko jàngal lislaam, waaye wattu Alxuraan dafa am méthode boo xam ne ci la ñu war a jaar. Sunu mag, sunu maam yi, ba ci nun ñii niñ ko jànge woon ba wattu, xam ngeen ne dañ daan laxas wacc sa kër ndeeg sa kër baay at yu bari, nga di ko tumurànke, di xiif di mar. Xiif bi du la saf, mar wi du la saf, rafle wi du la saf, tilim ji du la saf. Boo tawatee sax doo faju, da ngay dem rek ba wér. Ngay jàng, ñu say nelaw jeex na, ndax da ngay jàng guddi ba ñun ñëpp nelaw. Boo gëmmee ba tuuti njël di bëgg a jot, ñu yee la, nga continuer di jàng ba suba, nga xëy yelwaane. Boo yelwaanee ba noppi, boo ñëwee da ngay liggéey di jàng, xam ne guddi gépp da ngay tari, da ngay yeewu njël di tari ba biir set. Xam nga ne loolu day mooy tax nit mokkal Alquran. Léegi nag bi nga xamee ne jamono changé na changement goo xam ne nit ñi ñi ngi ñaawal ñiy jàng Alquran ndax tumuranke bi ñuy tumuranke, ndax xamuñu xàqi Alquran, xamuñu tumuranke googu garaat yi ca nit koy jële. Bi nu demee ba nit ñi nag àgg foofu ci ñàkk xam ak walbatiku jamono, ak ñu walbati seeni aada, walbati seeni xel ba ñu mel neneen noo xam ne jullit waru ko war a mel. Nu dem ba nga xam ne xale yi ci seen bopp jublu nañ ci leneen, muy buntu po. Buntu po bi di kàmb goo xam ne dañ caa waaxu jëm ca te duñu wàññi ko te dañ cay daanu rek. Te buñ xamoon kàmb gi ni mu xóote ak ni mu ñaawee ak ni mu bone, ku leen ca jubale wala nga ba max leen ca, daañu la bañ, daañu la mere. Loolu bu amee, ñi nga xam ne nag dañu wax ne Yàlla lañ fi nekkal, am liggéey bu rëy, te mooy gàttandu xale yooyu, dogale leen ñu war a bañ a daanu ci kàmb gi. Ndax képp koo xam ne ki yaru nga ci po ak moom sa bopp ak liibar, boo demee ba weesu po, fekk na faggu woo woon dara, ci toroxte rek nga jëm, te yaay dund dund gu metti, dund gu naqari, dund gu ñaaw. Fekke jamono ju bon joo xam ne ña nga ca fekke woon ñu xiir la ca loola, dootuñu ko, duñ fa fekk, du leen fa fekk, duñ ca nekk, yow nag nga tumaranke. Kon ñi jàngale Alquran war nañuy daje di sottante ay kàddu, di nas seeni pexe. War nañu itam di préparer dongo yi ñuy jàngal Alxuraan ngir ëllëg bu ñu génnee amee gànnaay gu tax kenn du leen mën a walbati, kenn du leen mën a dévier. Te loolu li koy waral mooy ñu di leen xamal Alxuraan ni mu demee ak ni mu mel, di leen xamal li mu digle, li mu tere, di leen xamal njëriñ li, di leen xamal ki ko jàng ni nga war a mel, di la xamal ab jullit nan la war a mel, di la xamal itam ab murit na mu war a mel, di la xamal pas-pas bi mu war a fas, di la xamal ne li nga amee moo gën lépp lu nit yor, di la ko wan, bëgg la koo naxe, mu wóor la ne li nga yor mooy liy jëriñ fii, mooy liy jëriñ ëllëg, te képp ku ko amul, bu ëllëgee da ngeen taxaw taxawaay boo xam ne dana la ñee te dana rëccu lam ne woon te.